Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañ koy dooree ak classico bi doon dox diggante Real Madrid ak FC Barcelone. Finalu Coupe du Roi la woon, Barça moo ca mujjee am ndam 3-2. Match bu neex la ñu gisoon tey jile, match boo xam ne day ba muy door moom gisoon nañu ne saful woon sukar, saful woon xorom, muy premier mi-temps boo xam ne Barcelone moo téye woon ballon bi di football, Real Madrid day nga maam taxaw di seetaan. Waaye nag ñu dem waa Barcelone dal di dugal benn bit ci li nga xam ne mooy premier mi-temps boobule. Mu mel ni sax buñ góorgóorloon xëy na mën nañu def lu ko ëpp, waaye day bi ñu amee benn boobule, bi ñu dellu si second mi-temps bi, équipe boobu Real Madrid mel ni dañoo yeewu wala boog dañu leen xabtal tàkk ci kaw Barça égalisé, yemuñ ca, ñu dal di ñëw dugalaat beneen but jiitu Barcelone. Loolu mu ngi xewoon ca 77e minute. Kylian Mbappé moo dugg dal di changer match bi gannaaw bi mu amee woon blessure. Ñu gis ne match yi weesu footballul, tey ji mu dal di dellu si ci second mi-temps bi. Bi mu dugg see moo dugal benn coup franc direct, waaye nag kooku di Tchouaméni moo dugal ñaareelu but bi. Barcelone nag but bi ñu njëkk am moom Pedri moo ko dugaloon, voilà, ci passe bu jógee ci kooku ñuy wax Lamine Yamal. Lamine Yamal boobu yemul ci loolu, waaye defaat na sax beneen passe boo xam ne mooy jur bit bi nga xam ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Ferran Torres dal dina koy dugal ci 84e minute. Maanaam looloo yóbbu ñii di dégg nga maam Barcelone ak Real ci loolu ñuy wax prolongation. Voilà, ndax 84e minute ci la Barcelone dal di def li nga xamante ne mooy seen bit boobu nga xam ne moo dal di égaliser match bi. Ñu dal di dem ci prolongation yi, Jules Koundé 116e minute ci la dal di dugal bit boobu nga xam ne moo dal di jox ndam ñii di waa Barcelone ci benn passe boo xam ne Luka Modric doon na ko def ci Brahim Diaz, waaye ki nga xam ne mooy Jules Koundé intercept dal li nga xamante ni mooy passe boobule. Ci kaw loolu mu dal di dóor bal bi, voilà, outside the box la ko dóoree, bal bi dal di dugg. Loolu moo dal di jox ndam ñooñu di FC Barcelone. Mu mel ni kon ñoom ñoo dal di nekk li nga xam ne mooy champion ci loolu ñuy tuddee Coupe du Roi. Waaye nag ñu gis ne ci kaw loolu, loolu mooy nekk it li nga xam ne mooy ñetteelu ndam boo xam ne Barcelone am na ko ci saison ren bi la ci kaw Real Madrid. Kon mu mel ni voilà, ñetti match yu ñu joué, ñoom waa Barcelone ñoo dal di remporté yépp. Ñoom waa Real kon ren ji mel ni ne dëgg-dëgg du seenam at, ndax kat jamono yi ñuy waxee ak yéen amatuñ lenn lu ñuy xëcc lu dul li nga xam ne mooy championnat. Te yooyu jamono Barcelone moo jiite li nga xam ne mooy ñeent poñ Ligue des champions. Toog nañu ca Coupe du Roi bi nga xam ne dégg nga maam lañu doon xëccoo, Barça jël na ko. Fekk dem Real ñi dégg nga maam ñi di waa Barça éliminé woon nañu leen wala bokk dooroon nañu leen ci final loolu nga xam ne moom la ñuy wax Super Coupe d'Espagne. Voilà, ñetti match, ñetti victoire Barcelone ci kaw équipe boobu di Real Madrid, mooy loo xam ne xëy na fàttali ko lay doon, voilà, pour ñoom, ndax Real Madrid bi ñu seetlu at yi weesu xëy na moom moo yoroon li nga xam ne mooy upper hand bi. Waaye nag ren ji mel ni ne Barça jël na yar bi, mu ngi fayeeku bu baax a baax. Waaye nag match tey bi wuutee na ak yi weesu, ndax kat dañu gis ne ñaari match yu njëkk yi moom ñoom waa Barcelone dañu doon duma ñi di waa Real, di ko dóor ay score bit yu takkoo takku. Tey ji wuuteeg match yooyu, mu mel ni xëy na am lu soppeeku ci mbir mi, waaye lenn daal xam naa manqué ne leen mooy résultat bi, ndax Barça moo ko mujjee gagné gannaaw bi mu desee 4 simili. Fi lekk 2 semaine ci suñu kanam nag amaat na beneen classico mooy bu mujj, ndax li ko waral mooy li nga xamante ne mooy match retour ci loolu nga xam ne mooy Liga, joué guñu ko. Voilà, retour boobu la nag fi lekk 2 semaine daanaka ci lay toll, ci la ñooñu di Barcelone war a joué ak Real Madrid. Real fi mu ne seen chance bareetul ci li nga xam ne mooy championnat ba, ndax kat bu fekkente ne Barcelone match yi ko des yëpp gagné na ko, moom mooy nekk li nga xam ne mooy champion ci Liga. Lenn rek ko mën a yokku chance ñoom waa Real mooy Barcelone ñàkk ab match. Su boobaa sax de loolu xëy na dina yokk méttitu li nga xam ne mooy classico boobu, ndax final lay doon su boobaa. Waaye nag fi lekk loolu amul, même bu ñu daje woon ci li nga xam ne mooy jamono bii nga xamante ne dégg nga maam Real Barcelone ko jiitoo li nga xamante ne moom la ñuy tudde ñeent poñ, boobaa it dóor yi xëy na du ko jëriñ lu bari, ndax même bu Barça ñàkkee match ba dafay wéy di des ci kanamam. Waaye loolu yëpp mu ngi ci suñu kanam, ñu xool fi léegi bés yooyu le ba xam ana lan lañu li nga xamante ne mooy résultat wu match yi di jox. Loolu yàggatul, comme ni ma leen ko waxee, fii rek 2 semaines. Waaye moom Barça moo dal di jël loolu nga xam ne mooy Coupe du Roi. Voilà, jamono bii li nga xamante ne moom la yootu mooy Ligue des champions bi nga xam ne war na jouer li nga xam ne mooy demi-finale diggante ma Inter de Milan, te loolu ci semaine bii lay doon. Ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr, l'international sénégalais, moom tey jii moom itam dal dina yóbbu équipe am ca finalu loolu nga xam ne moom la ñuy tuddee FA Cup, mooy Coupe d'Angleterre. Voilà, foofu la ca Wembley Stadium la ñu koy amalee. Voilà, Ismaïla Sarr tey jii moo dal di dugal li nga xam ne mooy ñaari but ci match boo xam ne Crystal Palace doon nañu ko am seen digganteeg Aston Villa. Aston Villa bi nga xam ne fan yi rek lañ ko éliminé ci Ligue des champions, mu mel ni day seen yaram daa nagam, ndax tey jii day bu demee ba Crystal Palace di ko dóor 3-0, mel na ni daal li nga xam ne mooy ak tooy, voilà, la ñu jëlee ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee Ligue des champions boobule, ndax joueurs yu baax yi ñu am, li ñu jot a wane ci kanamu Paris Saint-Germain wuute na lool ak li ñu doon xaar tey jile. Voilà, léegi nag ñu gis ne kon ñooñu di Crystal Palace 3-0 yooyu nga xam ne dóor nañu ko, ma ne Ismaïla Sarr moo dugal ñaari bal ya, yemul ca, moo def it li nga xam ne mooy benn passe décisif ci beneen bit bi nga xam ne dugalu ko. Kon mel na ni ñetti bal yëpp tànk moo ngi ci moom kooku di Ismaïla Sarr. Loolu nekk lu ama am solo. Fi nu ni ñoom qualifié nañ ci final ba, kañ cee daje nag dinañu ko xam. Voilà, beneen match ba suba lay doon. Voilà, képp ku ci génn diggante Nottingham ak ñooy di Man City dina dal di fekk ñi nga xamante ñoo di waa Palace ci loolu nga xam ne moom la ñuy tuddee FA Cup final. Angleterre googu bu ñu fa desee, voilà, ñii di waa Manchester United bi nga xam ne jamono bi dañuy topp kii ñuy wax Cunha, voilà, bi nga xam ne ab brésilien la nekk foofu la ca Wolverhampton. Moom nag jamono bi nee nañu dugg na ci taarix, ndax marqué na li nga xam ne mooy 15 buts ci li nga xam ne mooy English Premier League. Te nee nañu nag loolu amul benn brésilien boo xam ne rek mos na def li nga xam ne moo raw loolu le. Maanaam li mu def sax amul brésilien boo ko mos a def ci English Premier League bi marqué li nga xam Mooy 15 bal ci benn saison ci li nga xam ne mooy championnat rek. Voilà, moom Matheus Cunha moo ko dal di amal. Moom ancien joueur Atlético de Madrid, brésilien la. Jamono yëpp yéen a ngi dégg ñu ne Manchester United da koo bëgg, waaye nag mu mel ni day performance yi muy def ni bu dee dakkul, United dinañ ca xotti seen tànk tubéy. Voilà, kon kooku nga xamante ni moom la ñuy wax, dégg nga maam, Cunha dal dinay dab ki nga xamante ni moom la ñuy wax Roberto Firmino ak kooku ñuy wax Martinelli. Voilà, kon noonu la demee, kon dafa tolloo ak ñoom. Voilà, kooku di Firmino ancien joueur Liverpool la woon, ak Martinelli boobu nga xam ne jamono mu ngi ci Arsenal. Cunha bii nga xam ne mu ngi ci Wolverhampton, di équipe boo xam ne sax doole ja bariwul, daal na leen dab. Kon fi mu ne ni amul brésilien boo xam ne daal def na lu raw li nga xam ne jot na ko def jamono. Mooy loolu itam mën nañu gis ne kat fële nga xam ne mooy ca France, voilà, dañoo gis ne kat Lorient dañoo dellu si ca Ligue 1 ba, monté waat nañu gannaaw bi ñu wàccoon. Voilà, seen monté googu le nag loxob sénégalais bi ñuy wax Soumano Samb génn ca. Samb Soumano moo leen dal di delloo si. Li ko waral mooy tey ji ci match boobu nga xam ne ñoom doon nañu ko amal, ñu ngi xam ne ni kat kooku di nga maam di Samb Soumano daf ca amal ab doublé ci victoire bu ñu am 4-0 seen diggante Caen. Loolu nag moo leen dal di delloo si ci li nga xamante ni moom lañu tuddee Ligue 1 française. Voilà, loolu moom moo gën a neex li nga xamante ni kat yenn équipe yaa ngi koy dund ci jamono bi, muy xeex ngir bañ a wàcc. Monte moom dafa neex. Lorient kon nga xamante ni ancien joueur wala ancien club bu Bamba Dieng la. Voilà, muy club bu ñooñu nga xamante ne moom la ñuy wax Formose Mendy yu ni mel. Voilà, am na ay doomu Sénégal daal yu fa nekk, waaye nag Sambou Soumano bii moo ci ràññeeku. Moom bu ngeen fàttale ko nag, moom football Sénégal rek la bëgg ndeysaan, ba sax yéen a ngi fàttaliku liste bi weesu bi mu génnee, moo ngi ca wane woon naqaram, ndax njorto woon na ne ak performance yi nga xam ne mu ngi koy wane jamono bi ca Ligue 2 ba, mérité nañu dal di koy woo ci équipe nationale bu Sénégal. Waaye day mu ngi kon ne liggéey, xëy na bu dee lii muy def dakkul, chance am dina ñëw. Jamono bi daal équipe am boobu dellu si waat na ci Ligue 1 ba, ñoom waa Lorient. Beneen doomu Sénégal boo xam ne tey jii moom itam am na li nga xamante ni voilà mooy victoire wala bokk lii di ndam, muy kii ñuy wax El Hadji Malick Diouf, ndax kat Slavia Prague ñoo nekk champion foofu la ca Tchèque. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci lii di Europa League, voilà, gagné na li nga xam ne mooy seen championnat boobu la. El Hadji Malick Diouf kon jamono bi champion la ci dëkkam boobu nga xam ne mooy Tchèque, ñoom ñoo ko daal di gagné. Moom nag bëri na club yu koy topp, moo xam ci Angleterre wala bokk yeneen dëkk yu nekk foofu la ca Europe. Voilà, match yi weesu nag Sénégal doon ko amal bokkul ci woon. Voilà, ndax kat xëy na ay blessures yoo xamante ni doon na ko jànkuwanteel, waaye jamono bi gis nañu ne ñoom ñoo nekk champion. Voilà, foofu la nga xamante ni mooy ca Tchèque ci championnat boobu le. Gars yi, mu ngi noonu, loolu fi doon fees leen topp Sen Sport 221.